Bu commune bu Sébikotane xam aussi dayoo Alaaji Mame Talla Lo fii ci Sébikotane, ndax kenn mënul wax histoire bu Sébikotane ak présence bu Sébikotane ak avenir bu Sébikotane te doo ci boole famille Alaaji Mame Talla Lo. Loolu mënul nekk. Donc loolu daf ma war ma ñëw fekkee mbir mi pour firndeel loolu ne commune bi, wax dëgg Yàlla, xam na importance am, jox na ko dayoom. Li ci tegu mooy li waral bés bi tamit, dañuy poser première pierre institut. Institut, ku ko wax nag mooy bërëb boo xam ne dañ fay sàkku xam-xam. Loolu tamit daf ñoo war ci suñu mission bi nga xam ne éducation ci la bokk. Bu ñuy def loolu ci commune bi, ñun ñu ñëw fekkee, buñ ci mënee jàpp tamit ñu jàpp ci. Donc loolu bokk na ci sama teewaay bi fii, ndax liñ fiy teg te mu nekk bërëb boo xam ne xam-xam lañ fiy wut. Beneen bi nag, mën naa wax ne c'est personnel, ndax dafa am li ma boole ak kër gi. Xëy na ñu bari tamit xamuñu ko, waaye kër gi tamit dama fay am cër, sañ naa ko revendiquer, ndaxte sama waajur yi dañu fee bokk. Sama papa Moustapha Pouy bi nga xam ne moo nàmp jox sama papa, chaque ajuma fii lay jullee. Ay doomam ñu ngi toog fii, maa ngi seen alaaj sama mag ci biir jotaay bi. Voilà, kon tey bi te voilà, moom fii la, waaw, moom papa yi ñii lañ ko tuddee, sama papa Moustapha Pouy. Donc loolu yëpp ay firnde la yoo xam ne wane na ne man dama am cër fii ci kër gi. Beneen bi, bi mbir mi bi ñu ko dégmalee, dañoo def délégation ñëw seet si ma sama kër, comme ni mu ko waxee sànq. Waaye li ma gën a yéem bu commune bu Sébikotane xam aussi dayoo Alaaji Mame Talla Lo fii ci Sébikotane, ndax kenn mënul wax histoire bu Sébikotane ak présence bu Sébikotane ak avenir bu Sébikotane te doo ci boole famille Alaaji Mame Talla Lo. Loolu mënul nekk. Donc loolu daf ma war ma ñëw fekkee mbir mi pour firndeel loolu ne commune bi, wax dëgg Yàlla, xam na importance am, jox na ko dayoom. Li ci tegu mooy li waral bés bi tamit, dañuy poser première pierre institut. Institut, ku ko wax nag mooy bërëb boo xam ne dañ fay sàkku xam-xam. Loolu tamit daf ñoo war ci suñu mission bi nga xam ne éducation ci la bokk. Bu ñuy def loolu ci commune bi, ñun ñu ñëw fekkee, buñ ci mënee jàpp tamit ñu jàpp ci. Donc loolu bokk na ci sama teewaay bi fii, ndax liñ fiy teg te mu nekk bërëb boo xam ne xam-xam lañ fiy wut. Beneen bi nag, mën naa wax ne c'est personnel, ndax dafa am li ma boole ak kër gi. Xëy na ñu bari tamit xamuñu ko, waaye kër gi tamit dama fay am cër, sañ naa ko revendiquer, ndaxte sama waajur yi dañu fee bokk. Sama papa Moustapha Pouy bi nga xam ne moo nàmp jox sama papa, chaque ajuma fii lay jullee. Ay doomam ñu ngi toog fii, maa ngi seen alaaj sama mag ci biir jotaay bi. Voilà, kon tey bi te voilà, moom fii la, waaw, moom papa yi ñii lañ ko tuddee, sama papa Moustapha Pouy. Donc loolu yëpp ay firnde la yoo xam ne wane na ne man dama am cër fii ci kër gi. Beneen bi, bi mbir mi bi ñu ko dégmalee, dañoo def délégation ñëw seet si ma sama kër, comme ni mu ko waxee sànq. Waaye li ma gën a yéem mooy délégation ba na mu toll, dayoo ba. Délégation bu mag a mag a mag la ñu def seet si ma, Issa Sarr mi mu jiite ko. Ba ñëwee de, ma ne leen: ah, mënoon ngeen yebal benn nit wala ñaari nit wala jël seen enveloppe déposé ko ci bureau courrier mairie pour wane ne yéen a ngi may invité. Mais bu ngeen defee délégation bu toll nii, dafa am ñaari jàngat yi mu ci jàng. Mooy que ne li leen tax a jóg ñor na leen bés bi. Beneen bi tamit mooy jox ngeen ma aussi cër bu rëy te boole ngeen ma ci mbir mi, moo tax ngeen def délégation bu toll nii. Ma newoon leen nu mu mënti demee dinaa fexe ma teew bu soobee Yàlla. Yàlla may na ma nag kàttan tey ba ma teew, maa ngi ko ci sant bu baax a baax. Ma waxaat leen ne maa ngi leen di encourager, di leen ñaanal li ngeen sumba nii ngeen yeggali ko ci jàmm ak salaam, ndaxte mënoon ngeen ñëw fekk seen wayjur yi ñuy def dara, ngeen toog yem ci loolu.
Waaye waajur yi defoon nañu ba am lu fi nekk, ngeen am initiative ne dañuy teg ci kaw. Kon wax dëgg Yàlla, relève maanaam awu daal mu ngi am, am nañ ci yaakaar, parce que ñi ñëwoon kër ga, ñi ci ëpp ay jeunes lañu. Defe naa Issa mi moo ci magoon ci délégation bi. Donc loolu wane na ne kër gi am na relève te am naa ci yaakaar. Leneen aussi li nga xam ne wane na ko mooy sànq bi ñuy joxe devis bi, mu ñëw ci monsieur le maire Abdoulaye Lo, ma xool ko, dama gis rubrique yëpp, mais gisuma ci main d'œuvre. Gis naa ciment, gis carreau, gis béton beeg yooyu yëpp, waaye main d'œuvre, maanaam ñi ni ñuy fay ñi koy liggéey, gisuma ko ci. Loolu xam naa ne mënut a ñàkk. Ça veut dire que taalibe yi, xam naa ne ñoom ñoo jël engagement liggéey ko ci gratuitement. Donc loolu tamit lu am importance la boo xam ne man rafetlu naa ko trop, le fait que yéen ngeen jël main d'œuvre bi en charge. Loolu lu am solo la. May gërëm aussi seeni wayjur yi, ndaxte man Yàlla dafa dogal ci bâtiment lay liggéey. Dama leen wax ne bu fekkoon ne ñi leen jiitu ak seen wayjur yi la ñu defaroon dëgërul woon, tey du ngeen xalaat a teg ci kaw. La ñu fa def dafa dëgër, moo tax tey ngeen am sañ-sañ ak xalaat ne nañ teg ci kaw. Mais bu ñu defoon loo xam ne dëgërul, fondation bi dëgërul, kon tey jii nii duñ fi teg, dañuy nekk di defaraat. Kon mag ñi tamit am nañu ngërëm bu ñu leen warloo, ndaxte defar nañ loo xam ne dëgër na ba tey ñu ngi teg ci kaw. Donc maa ngi ñaan Yàlla, li nga xam ne sumb nañ ko tey, Yàlla nañ ko fi inauguré te kenn bañ a wuute. Kàddu yi xam naa ne jarul ma koy guddal, waaye am na loo xam ne il faut ma wax ko, ndax monsieur le maire Abdoulaye Lo wax na sànq ba dugg ci wàllum politique bi. Damay nettali rek pour tënk ba ñuy def passation de service, ndax dañ ma installé jeudi, ëllëg sa àjjuma ñu war a def passation. Sous-préfet ñëw bu Diamniadio ak commandant brigade ak moom ak man, ñu nekk ñeent ci bureau bi. Mu andi rapport de passation, ñu def passation, mu wax dossier yëpp nu mu demee. Ba ñu paree, mu jóg di dem. Ma ne ko doo demee noonu, balaa nga fiy génn danaa taal samay loxo nga ñaanal ma. Mu taxaw, ma taal samay loxo, mu ñaanal ma. Ba pare ne ma du ma yem ci ñaanal la, waaye dama lay firil ñaan bi. Li ma la ñaanal moom nag, arabisant bu mag la. Li ma la ñaanal mooy maa ngi lay ñaanal nga dugg ci jàmm, waaye tamit booy génn nga génn ci jàmm, ndax génn moom mënut a ñàkk ala kulli àll. Ñun tamit xam nañ ne génn du ñàkk. Donc c'est important waa Sébikotane xam ne ci anam boobu la ñu tàggatoo ca mairie ba, ci ñaanalante la ñu tàggatoo ci mairie ba. Donc maa ngi koy ci gërëm bu baax a baax, di ko sant. Kàddu yi xaw na gudd, bu dee am na lu ci dëng ngeen jégal ma rek, ngeen xam ne wax ci mbooloo moo yombul, ab séeréer bu déggul olof mooy góorgóorlu. Beneen bi ma ci teg mooy que ay ndaw lañu, ñu ngi door a jël commune bi. Ah, ngeen doolu ñu ñaan, ndax jotaay bi tamit jotaayu ñaan la. Ay kilifa ñoo fi nekk, ay borom xam-xam, ay borom barke. Ñu ngi taalal suñu loxo, ngeen ñaanal ñu ba li ñu waa Sébikotane yéen lu mu diis diis ñu attan ko, ba bu ñu fay génn tamit ñu bañ a am regret. Waa Sébikotane yi nga xam ne ñoo ñu jiital tamit ñu bañ a am ba ñuy rëccute. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi fàttaliku bi sunu mag di taawu góor gi Alaaji Moustapha Lo nekk Caire comme premier conseiller ci ambassade ba, mu nekk fi yor njaboot gi, nekk premier secrétaire u ENAM. Xam ngeen ne ENAM bale yére sax ay cadre lañu, waxantuma laa ku nekkoon secrétaire bu yéeme ci liggéeyam. Ñépp naw ko foofu li mu doon jigéen. Moom njabootam ñoo fi ñëw. Soxna Ummi mi nga xam ne mooy taawu Moustapha Lo jiite ko, rakam ji di docteur Zeynabou. Xam naa moom daf ci liggéey la jóge, moom day liggéey sax guddi. Zeynabou moom dama ko yërëm. Waaw, ak sunu sëriñ bi, sunu sëriñ bu baax bi, soxna Warey, moom la nangu rek nekk sëriñu sëriñ si sax. Waaw, suñu doom Abdoul Aziz Dabakh, dafa naa fii bi fi sëñ Abdou ñëwee, dégg ngeen témoignage bi ma defoon fële ci kanamam. Yàlla dafa def way jur Abdoul Aziz ak Cheikh Tidiane Sy ak way jur Moustapha Lo yemuñu rek ci bokk ndey ak baay, waaye dañoo toppante. Soxna Asukan moo jiitu, soxna Mame Binta Kane topp ci. Noonu la ñu toppante, bokk ndey ak baay, bokk wenn wenn. Yàlla def soxna Mame Binta Yàlla moo sëloo ko lu dul Moustapha Lo. Benn doom la mos a gis ci àddina, Moustapha Lo la mos a gis. Doonoon soxna su yiw, su baax. Dama ko daan fekk Kawlax ci anam goo xam ne macha Allah, soxna su baax, foo ko fekk muy yore teer alxuraan bi jàng. Xam ngeen ne ñoom famille lañ boo xam ne góor ñi ak jigéen xam bu yokk. Waaw, te ñuy équipe boo xam ne bi ñëpp a ngi ci biir, ay borom xam-xam, ay jàngkat, ay animateur. Fi mu nekk ne xam naa ne ñoom kii bu ñu leen joxoon léegi micro bi, ñëpp kontaan. Ñu ñëw nag di def lu am solo, di gën a dundal jàkka ji, parce que bu ñu nee daara jàkka, bu ñu nee daara dëgg-dëgg, li nit ñi xamul mooy daara mooy jàkka, daara mooy jàkka. Waxuma sax jumaa, doo mës a dégg jumaa ja ca Medina wala jumaa ja ca Màkka. Jàkka ja ca Màkka ngay dégg: inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Masjidu rasul ngay dégg. Masjid nag, foo ko mës a dégg, rôle bi jëkk ci masjid mooy jàngale. Gis ngeen jawaami université yi, waxuma jaami aat. Abdul Hamid Kishk dafa daan wax naan jullit yi am nañ héritage boo xam ne ndeysaan bàyyi nañ ko, parce que jullit yi daawuñu wax jaami a, jaami a lañ doon wax. Nee na jaami a mooy nga jigéenal ko. Ñun université dañ koy wax jaami a, indi ci taa ta tanis ta anis. Mu ne nag jàngukaay yi lislaam yi ñu ngi ñàkk seen valeur bañ leen jegéenale, waaye jaamiul Azhar ngay dégg, jaami Zeytun ngay dégg, jaami Xayrawaan ngay dégg, Xarawayin ngay dégg, jaami jaami. Fii itam di jaami boo xam ne bii daara rek ma sa doon. Fii ñu nekk nii sax daara la tuddoon. Xam ngeen ne kër Alaaji Tàllaloo ñaari pàcc la woon: kër gu mag gi fi jigéen ñi nekkoon ak daara ji. Fii mu mas a nekk daara. Jigéen ñi buñ masaan di indi ñam, dafa daan am na bunt bu nekkoon fii, yéen koy fàttali ko, buntu seng. Jigéen ñi buñ masaan di indi añ, du ñu dugg ci biir jàkka ji, foofu lañ koy teg, fëgg, jigéen ñi, taalibe yi dem jël ko. Noonu la góor gi organisé woon. Mu mas a nekk daara nga xam ne fu nekk ni daana fa jóge nekk fii yar àlluwaam di jàng ak di jàng xam-xam. Loolu nag moom la ñuy bëgg a waxuma sax ñu naan dañ koy améliorer, déedéet. Ni mu mel, est-ce que sax ni mu meloon mën nañ. Maire Aliou wax na léegi ne ñi jiitu def nañ fondation bu dëgër, moo tax ñu mën a teg ci kaw dara. Maa ngi leen di défier ku mën a gis jàkka ji, ku ci mas a gis benn fissure. Jàkka ji 1952 lañ ko inauguré, 70 ans, fissure mësu ci am. Mbay Sekk rahmatullah alayhi mi nga xam ne mu ngi jóge foofu ci seen dëkk, moo ko tabax, moo tabax jumaa ji ci Kër Basin. Fu ab fissure mësu ci am. Booba temps ni ñuy tabaxee léegi, di def béton bu bari, defar ay dee yu yaatu, def ay kii yooyu sax xëy na xewul woon. Waaye ci barke gis nga jumaa ji moom laa gën a wóolu. Jumaa ji ñu tabax barki dem 70 ans, jumaa ji ko am fissure mësu ci am. Kon ñoom itam bésu tey bi dañ leen ci sargalaale, ndaxte seen lii jeexitu seen liggéey la. Espace bi ñu tànn ne dañ fiy def am institut la daara, nit mën na wax ne sax tuuti na, nit mën naa wax loolu, waaye ku ne tuuti na, dama lay wax rek li Cheikh Mbacke Gaynde Fatma radiyallahu taala anhu waxoon benn xaritam, benn wóllëreem. Dafa am benn terrain bu mu doon jënd ca Dakar, waxaale ko. Benn bés mu ñëw, sëriñ bi di ko laaj ne ko: "Ndax jënd nga terrain bi?" Mu ne ko: "Mujj ma ko jënd, sëriñ." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Dafa tuuti, bëggoon naa ko jënd lool, mais dafa tuuti." Sëriñ bi ne tekk ba ci yàgg, mu teen ne ko: "Yow, lan moo dox sa diggante ak asamaan? Terrain bi, lan moo dox digganteem ak asamaan?" Comprendre booba temps li ñuy tudde ay gratte-ciel amul woon. Booba temps boo gisee étage yu benn, boo gisoon rez-de-chaussée ak plus benn rek étage la, dañ naan étage baa nga nële. Ndekete booba Gaynde Fatma mu ngi am vision wu Ne dinañ dem ci àddina bi ba liggéey yi dëgg-dëgg en hauteur lay war a doon. Mu ne ko kan moo dox sa diggante ak asamaan si? Pour moom terrain bi mu ngi commencé fii ci suufaay, mu nga jeexee ci asamaan. Kon gis ngeen terrain fii nii, lu ne xaj na fi, lu nekk ci àddina xaj na fi. Kon yéen seen ambition, wax dëgg Yàlla, dañ koy saluer. Incha Allahu taala, daara ji mësta fay. Xale yi ñu ngi fii, ku fi ñëw waxtu jàng di nga gis ni muy réere ak Alxuraan. Waaye dañoo bëgg njàng mi gën a nosewu, gën a jëm kanam. Xale yi ñoom sax ñiy jàngale fii dañu gën a bëgg a jàpp ci seen loxo. Bu ko defee, incha Allahu taala, ñu bañ a yox-yox yi, bañ a am, bañ a yaakaar ne yëf yi dina jafe, parce que bu ñu yaakaar ne ñoo koy def, kon lañ naan dafay jafe, waaye ñun defuñu ko. Te góor gi mës sa xalaat kër wala néeg wala leneen, jàkka rek la mës sa xalaat, néeg. Waaw, xam ngeen ne ci bâtiment bi la dëkkoon. Bâtiment bi xëy na léegi sax la nañ ko xaw a amélioré tuuti, waaye li ko intéressé woon mooy jàkkaam ji, li ko intéressé woon mooy jàkkaam ji ci Kër Bassir ak yeneen jàkka. Kon ñi nga xam ne ñooy ay héritiers bëgg a saxal liggéeyam boobu, bu ñu xeeb seen bopp, incha Allahu taala, ni ko Ablaye waxee, ñun foyer religieux, foyer moderne nag, daara moderne nag yëpp, ñun li ñu yitteel mooy li ñu dëdmal. Nañu takku rek, kenn bañ a xeeb dara, kenn dara bañ a xeeb sa dara. Ñu ngi gërëm nag di sant bu baax a baax participation yi nga xam ne jot nañ ko fi annoncé. Ibrahima Diagne mii waxu ko, waaye annoncé na incha Allah ay millions yu mu ci war a def. Suñu rakk jëlee Mamadou Lo, na ngeen ko topp moom itam, la mu annoncé woon bu leen ko bàyyi, na ko joxe. Waaw, ñëpp nañ leen topp, surtout nag ñi nga xam ne ah wax dëgg Yàlla, yëf yi liggéeyaluñ ko kenn, seen bopp lañ ko liggéeyal. Kon daal loolu mooy kàddu gi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Jàkka ji, macha Allah, mu ngi dund guddi ak bëccëg. Li war jàkka ji mu ngi dund, waxuma sax ci góor ñi waaye ci jigéen. Dama koy wax toujours, dama naan ku fi jullee si fajar da ngay gis ne sàppe yi jigéen ñi ñooy gën a fat sàkkay fa sàppe góor ñi. Kon mbokk yi, loolu moo waroon woote tey bi. Mu profité ci nag jottali suma sama nuyoo ak sama ngërëm, donte woon waxoon nañ ko ci maire ci li mu wax nii. Xëy na li mu wax nii sax, ñun am na leneen luñ ci xam lu gën a dëgëral dëgg diggante boobu, waaye sëriñ bi toujours lu mel ni lay wax. Kere ba mu jëkkee gisee yow fële ca yeeba la ñëw rendre ma compte, wax wax yu rafet ya nga xam ne yi moom la fa jële ci yow ak sa mbokk yi fa nekkoon ak oustaz, suñu oustaz bi nga xam ne xëy na miinante wuñ torop, waaye xam naa ne bu fekkee moom mooy say conseiller ci wàllu diine, am nga conseiller bu baax. Jàpp naa ne moom incha Allahu taala àllaama la, borom xam-xam la. Yàlla yokk, Yàlla yokk, Yàlla yokk xam-xamam. Kon ñaan gi, bala ñuy ñëw ci jeexate gi, sëñ bi moo koy def. Waaye dama bëggoon, même bu fekkee prévoir leen ko woon, ngeen may ma rek sama gaañ yi ñu yëngal tuuti. Salaamaaleykum.
Tant bi def leen
وذريا يا إلهي واجزي على أن محمدا المختار.
Mbooloo mi def leen ni loxo في قرصي قال مصطفى ما أدرت أم أبو باعتزال أي أم Def leen nu loxo. Fal qurbu xayru naas summa xayruhum xuraysuhum wa huwa fihi xayru xayri. Fal qurbu xayru naas summa xayruhum xuraysuhum wa huwa fihi xayru xayri. Waaw, dabbatun ummuha qul ummu
Mam Talla Lo, ku sopp Alaaji Taala moo bëgg Seydi Ahmada Tijaani. Ku sopp Mam Talla Lo moo demoon ziyaare Cheikh Tidiane, def fa 9 weer, doomam juddu mu duppee ko Cheikh Tidiane, dellu di way Cheikh Tidiane. Mam Talla Lo, xanaa yaakaaru leen Mam Talla Lo. Ku sopp Mam Loxo, Mam Talla loxo, loxo, loxo. Ku sopp Alaaji Taala defal ni ñu màggal Seydi Ahmada Tijaani. Mam Talla Lo, bàyyi Alxaaji Mam Musa Lo moo demoon ziyaare Cheikh Tidiane, def fa 9 weer, doomam juddu ñu duppee ko Cheikh Tidiane, mu dellu di way Cheikh Tidiane. Fa maqu cheikhu yurja kulla qiini. Mam Talla ne dawaamul xifzu aqrabi naimi. Mam Talla Lo moo yaakaar Seydi Ahmada Tijaani. Fa qutbi fi maqaami la yuraamu. Seen maam ne fa mashhudun wa maktumun qadimu. Alaaji Taala Lo moo sopp Seydi Ahmada Tijaani. Uxaatibu woo maam, utaalibu woo bi nazmi, farawxaani wa jismaanil qadimu. Alaaji Taala moo bëgg Seydi Ahmada Tijaani. Wa qutbi fi maqaami la yudaaha. Samaam ne nafa mislal bihi mislal qadimu. Mam Talla Lo moo ngi bakk Seydi Ahmada Tijaani. Wa kawnul abbi Adama bayna maa'i. Góor gi ci raw bi ne dawaamul xifzu aqrabi naimi. Ya Seydi, wax leen Seydi, yow Cheikh Tidiane, man lii bi mislika mut'atal ajfaani.
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.